Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci Ali Imran TV, tabarakallahu, ñu ñëw wax leen rek wala yokkal leen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci jataay bi, maanaam da ngeen bëgg a abonné, da ngeen di bës ci cloche bi, maanaam fi ngeen di bës seen loxo. Su ngeen bësee cloche bi noppi, daal di def j'aime, te bu leen fàtte nag commentaire yi, ndax am na ci solo. Bu ko defee nu ànd ak yéen ci liggéey bi. Bu ko defee abonnement yi gën a bari, adduna si yëpp ànd ci ak ñun. Loolu mooy doxal ak liggéey bi. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Yal na Yàlla sàmm leen te sàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV del si ne beneen yoon ci seen jataayu siira yim leen di defal samedi bu jot ci waxtu wi, ci kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala. Di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppe ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ku lim jum, waaye daal bég nañu ci loolu. Am njàng la mënu dal man mii di wax ak yéen ñuy seetaan, ak képp koo xam ne kii jataay bi fekk na la bés fi nga toog nga seetaan ko. Lu ñuy jàng mooy siira. Luy siira mooy dunduk ku tedd ka, sallallahu alayhi wa sallam. Tey war a nekk incha Allah suñu fukkeelu jataay. Juróom-ñeenteel bi, dama nekkoon di mottali li historien yi tey yi bind ak historien yi démb ya. Tey fi ma bëgg a ñëw mooy li ma doon tàmbali ci ay bis gi nu génn, mooy danoo tolloon ci yonent baa ngi ci nopp yi, kenn wérantewu ko, nekkul ci bët yi ndax gisuñu ko, waaye mi ngi ci nopp yi, kenn wérantewu ko. Nu bëgg man mii di wax ak yéen ñi di seetaan, nu jële ko ci nopp yi yóbbu ko ci xol yi. Loolu mooy sunu programme. Nan jële yonent bi ci nopp yi yóbbu ko ci xol yi. Ci naka? Ci naka? Mooy bu nuy jàng dundam gi ca ron tant ya, ci bisub juddoom, ca gàmmu ya, ca barab ya ak ñoom seen yooyu, mu bañ a yem ci nopp yi, ñu di ko dégg, di ko wàcce ci xol yi. Ndax inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Sunu borom nee na yépp war liggéey ci liggéey bi. Inna samaa, asama mooy liy jël son ci nit, wal basara, al basara mooy liy jël image ci nit, wal fuaada, al fuaada mooy table de mixage bi ci nit. Kon son yi, image yi, mixage bi yépp nañ ko boole ndax mën a jël yonent bi alayhi salaam ci sunu nopp yi yóbbu ko ci sunu xol yi. Ndax bu àggee ci xol yi day tàmbali cër yi di ko jëfee. Ndax xol mooy chef de l'état wu cër yépp. Xol mooy chef de l'état cër yépp. Te gis ngeen sunu chef de l'état yi, tabarakallah, ci couvre-feu yi ñoom seen yooyu, bu ñu xëyee na acca nun ñëpp, coow lu bari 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 toog rek. Bu xëyee na jóg leen ñun ñëpp, lu coow bari bari jóg rek. Kon nag xol mooy chef bi. Moom la yonent bi waxoon ne aw yaram dafa am suux woo xam ne bu jagee yaram wépp jag. Ñu ne ko waaw. Mu ne soox woo bu yàqoo yaram wépp yàqu. Saaba yi na tekk ne ko ah, woo suux jar naa xam. Mu ne mooy xol. Mbokk yi, xol kuñ génneel sa xol daanaka boo ko dankee dara du feeñ. Waaye teewul moo chefu cër yi, tànk yi liñ koy ëpp ëpp ak bopp beeg loxo yi mooy seen chef. Léegi nag nan jël yonent bi ci nopp yi yóbbu ko ci xol yi. Ba àggee ci xol yi, cër yi jëfe ko. Sallallahu alayhi wa sallam, góor jigéen, mag ak ndaw. Léegi nag bañ a yem ci ni ko nit ñi defee rek, jàng xissa bi, jàng xissa bi, ñëpp dégg ne mooy Muhammad, ñëpp xam ne Abdoulaye ko jur, mook Amina, Xadija la dencoon, nangam nangam yooyu moom wax dëgg Yàlla xam nañ ko ñun ñëpp. Waaye nag lu ñuy xamee ci loolu, lan lañ jubloon ci dañu xamal loolu? Loolu mooy bu demee ci xol yi la ñuy xam lan lañ jublu ci njàngale moomu, sallallahu alayhi wa sallam. Kon su boobaa day jóge ci xissa tut laa, day jóge ci xissa tut laa dem xissa tuaash wala boog tuharrik. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot.
Ribaatul muslim bi rasulihil karim, ribaatul muslim bi rasulil karim. Muhammad al Ghazali bindkat ba nee na aqwa wa amaq min hazihi rawabit. Nee na relation sallallahu alayhi wa sallam ak jullit, jokkaloom ak jullit, connexion ak jullit, nee na war naa ëpp ay fottasu. Nee na war na ko ëpp. Nee na war naa weesu làmb bi joxe. Nee na war naa weesu yu yëpp. Ah waaw, wax na dëgg. Lii tax mu weesu yooyu nag mooy na jóge ci nopp yi dem ci xol yi, jóge ci xol yi dem ci cër yi. Ñun ñëpp koo seen mu nekk benn taalibe ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon man mii di wax ak yéen ñi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, fu ngeen man di nekk, alal muslimi an yanhada ila taqwimi nafsihi wa islaahi sha'nihi xatta yakuna qariban min sunanihi sallallahu alayhi wa sallam. Muy man mii di wax ak yéen ñi seetaan ak suñ technicien caméraman yi, ñun ñëpp dañu war a jógaat. Kon beneen jógin lu ñuy jóg mooy defaruwaat. Defaru, waaw. Lu tax ñuy defaru? Dañoo bëgg yonent bi jóge ci suñ nopp yi ñëw ci suñu xol yi. Kon islaahu sha'n mooy defaruwaat. Waaw, defaruwaat, waajaat. Waaw, baax ngeen de, yéen ñëpp a baax, ndax wa fii kullin xayr, yéen ñëpp a baax. Ma wax leen ko tey, ku wax ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, baax nga kat. Ndax al muminul qawiyu xayrun wa ahabu illahi min al mumin daif la yonent bi teg. Wa fii kullin xayrin mooy yéen ñëpp a baax. Léegi nag baax ak gën a baax ñaari affaire la. Baax ak gën a baax ñaari affaire la. Waaw, moo tax dañuy defaru. Suñu defaroo mën a connecté ci sunnaam si, mën a connecté ñun ñëpp ci sunnaam si. Waaw, alayhi salaatu wasalaam. Nuñ ciy connectoo mooy fii maashihi, num daan dunde, num daan dunde, ñu dëppale sunu gos ak gosam, añ yaag, reer yaag, ndékki yaag, lekk gaag, num ko daan defee. Daawoo toog mukk seen ko mu jël kaas moom yonent bi jële càmmoñ mukk, nan ko bàyyi bés naka tey. Daawul jël loxoom càmmoñam bii def ko ci gémmiñ, maanaam kaas bi tege mu jël loxo bi naana càmmoñ, du ko def mukk. Waaw, waaye noonu fi ne boo demee ci restaurant yi ca Makkatal Mukarrama bu ñu ajwaan, da ngay seen ajaa wala alaaji boo xam ne day jël kaas bi naane càmmoñ. Waaw, man nag bu dee man dama ñëw ba ca pegg ujaaja rek, ma daal ne ndeysaan am na koy naane càmmoñ te yonent bi ndeyjoor la naane rek, nga ne bëri ne baal ma de. Fekk ndekete kooku ku ko waxoon ne yonent bi daawul naane càmmoñ, keroog la koy bàyyi. Ndax man lay wax ne ma baal ma, te man tooñu ma. Waaw, tooñu ma. Alayhi salaatu salaam kenn mësu ko fekk ci biir mbooloo loxoom tooy mu koy jox nit mukk. Kenn mus ta ñëw ci nuyu ko loxo bi tooy mu jox la fii mukk. Jaral na ko fomp loxoom yi ci yéreem yi ak lu mu set set ba mu set wecc mu jox la ko, ndax dalay bañ a déranger. Nan jàng dundam googu. Amoon na mbindaanam mu ñu wax Anas ibnu Malik, 10 at la am ca kër ga, 10 at. Anas nee na yonent musu ko wax lu tax nga def lii, musu ko wax lu tax defoo lii. Nan jàng loolu. Ñun kuñ dëkkal boo tojee kaas tey nga alku. Waaw, bu dee jabar ji bu ceeb bi safee xorom tey nga alku. Bu dute ji ñuy ndékkee tàngee bu mu jër boo ko guuxee tey nga alku. Maanaam ñun lu nu def rek ñu fodonk loolu jaalaal moo koy def. Xam ngeen jaalaal, jaalaal mooy lu gudd loolu te am tànk yu bari, jaalaal la tudd. Moom foo ko laal rek mu ne ko dal. Ab jullit war def na daa war a jàng dund ak yonent bi alayhi salaatu salaam fi maashihi. Waaw, nu mu daan def, nu mu daan teel a tëddee, ban heure la daan yeewu, bu yeewaa nu muy def, yooyu dañ koy jàng ba far adopté ko nag teg ci sunu bopp. Loolu mooy kon su boobaa jógee na ci nopp yi daal di ñëw ci xol yi, salawaatullahi wa salaamu alayhi. Te loolu nag ñun ñëpp a ko man.
Ñun ñëpp a ko man. Siira mii nag daf nuy jàngal incha Allah ci yooyu mu daan def. Siira daf nu ko bëgg a ñëw jàngal nu ko. Salawaatullahi wa salaamu alayhi. Buñ ko jàngee ba xam ko nag, adopté ko, connecté ñun ñëpp ci moom. Su ko defee ñun ñëpp ñooy bokk am réseau. Te ku connecté ci moom ba am réseau ba noppi, ku la neex may crédit. Waaw, ku mu neex nga envoyé ko loo ko bëgg a envoyé. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Ali Imran TV ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi jéggulu soxna yi, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Yal na Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ali Imran TV, tabarakallahu, ñu ñëw wax leen rek wala yokkal leen. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a bokk ci jataay bi, maanaam da ngeen bëgg a abonné, da ngeen di bës ci cloche bi, maanaam fi ngeen di bës seen loxo. Su ngeen bësee cloche bi noppi, daal di def j'aime, te bu leen fàtte nag commentaire yi, ndax am na ci solo. Bu ko defee nu ànd ak yéen ci liggéey bi. Bu ko defee abonnement yi gën a bari, àdduna si yëpp ànd ci ak ñun. Loolu mooy doxal ak liggéey bi. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Yàlla na Yàlla sàmm leen te sàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.